أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. Mbokk jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu leen nuyu baax, ziar leen, ziar suñu mbooleem xalif généraux si dëkk bi yëpp, macha allahu. Di ziar tamit nag, macha allahu, sëriñu daara yi, di leen ziar bu baax a baax. Waaw, suma mbokk sëriñu daara yi ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax. Waaw, suñu mbokk sëriñu daara yi ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax, xusuusiya nag, macha allah. Mbokk yi, tey nag dañu indi leneen ci penc mi, ñu war ci waxtaan ñun ñëpp en tant que citoyen, en tant que nit ko xam ne nitu daara nga, sëriñu daara nga, di jàngale, yore daara. Waaw, salaa sallam dafa waxoon ci xadis ne: man raa minkum munkaran fal yugayyir bi yadihi, fa in lam yastatia fa bi qalbi, fa bi lisaani, fa in lam yastatia fa bi qalbi. Salaa sallam dafa waxoon ci xadis ne ku gis ci yéen lu xam ne lu mën a, lu xam ne luy yàq la, lu ñu war a mën a defaraat ci penc mi, nee jéem ko defar, defar ko sa loxo. Boo ko mënul defar sa loxo, nga defar ko sa làmmeñ. Boo ko mënul defar sa làmmeñ nag, defar ko sa xol. Tey nag ñaar yëpp la ñu boole ñun, muy defar ko suñu, jéem a defar suñu làmmeñ ak jéem a defar suñu xol. Defar suñu xol mooy ñu ngi métti lu bu baax a baax li ñu bëgg a wax. Beneen bi ñuy defar suñu làmmeñ mooy lan? Mooy ñi ci jàngatee tamit suñu jàngin, suñu gisin ci lii ñu bëgg a wax. Parce que citoyen am na droit wax lu xam ne moom la gis ci réewam, am na droit wax lu xam ne àq bu xam ne bu moom la te jotu ko, am na droit wax ko. Moo tax sallallahu alayhi wasallam bi mu ñu jàngalee loolu, ñu jéem ko jëfee tey. Mbokk yi, tey suñu émission bi Tasxiixul Iman mi ngi leen indil lu jëm ci wàllum discours bi nga xam moom la suñu président wax, muy suñu président ñun ñëpp nag, macha allah, bokk ñu yëlëf ñun ñëpp. Waaye ñun sëriñ daara yi ñi am tamit ci jàngat ci li nga xam moom mooy discours am bi, jàngat boobu nañu indi ko ci penc mi pour bu nekkee lum jotul wala mu jot ca, ndax amaana bu ca jotee jàngoro boobu dina saafaraw. Loolu mooy lan? Suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa waxoon ci Alquran ne: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Man de maa wàcc Alquran ci suuf, maa wàcc Alquran ci suuf. Mu nekk téere bu xam ne moo gën ci mboolem téere yi bu mu manti doon, waaye mu nekk téere bu xam ne lépp lu ñuy jàng ci àdduna mu moo ci gën. Waaw, lépp lu ñuy jàng ci àdduna, Alquran moo ko gën 100 000 yoon. Waaye lépp lu nit di topp ci àdduna, Islam moo ko gën. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci Alquran, bu amee lu ñu gis loo xam ne nii lu waroon a doxee neneen la jëm ci Alquran te doxeewul noonu amaana, wala boog léppam doxeewul noonu, ñu ñëw rek indi ko ci pénc mi, jooytu ko fi, jooytu ko fi. Ndax ku amul doole ku nekk sañe yuuxu nag, yaakaar naa. Waaw, subhaanahu wa taala, yonent bi dafa waxoon ci xadis ne: bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariba. Bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariba. Boobaa nag fa tuuba lil guraba. Macha allah, maa ngi dégg maam da baax maa di ko wax ci benn kii ndeysaan, di ko ci wax ba ne moom ànd naag ñi nga xam ne guraba yi. Ñun tamit tey ànd nañ ak guraba yooyu, ñun tey ànd nañ ak guraba yooyu ñun. Waaw, ñun bokk nañ ci ñooñu tey, bokk nañ ci, ànd nañ ak ñoom te fier nañ ci ànd ak ñoom. Dañoo déglu suñu discours ba noppi, mais dañ ci déggul benn yoon. Amaana nag mu nekk loo xam ne fàtte la benn, wa ilaa mën na nekk tamit, macha allah, lu ñu tënk ci biir discours te fañ ko tënkee ñun dégguñu ko. Ñi bëggoon bu nekkee lu ñu tënk ci biir discours la, ñu ñaan ki nga xam ne moo ñu jiite te ñu jëloon suñu carte jox ko, mu waxal ñi loolu fu mu nekk ci biir. Su ko defee ñun ñi mën a xam fu ñuy teg suñu daara tànk, parce que ñun sëriñ daara yëpp ay citoyen lañ, sëriñ daara yëpp citoyen lañ. Daara Alquran yi, macha allah taala, ñoo fi téye àdduna bi ba léegi. Yonent bi sax dafa waxoon ci xadis ne Suñu Borom subhaanahu wa taala fu mu demee ba mer ba bëgg a faagaagal àdduna tout, te bu ñu xoolee tey li am nii lépp li ko waral mooy junj la ci merum suñu Borom subhaanahu wa taala. Meram xëjul ci ñun, waaye junj la ci meram, parce que bàkkaar yi bari na. Te li ko mën a saafara, benn affaire dong moo ko mën a saafara, mooy lan? Mooy Alquranul Karim. Ñëpp dellu ci, ñëpp dellu ci Alquranul Karim. Tey nag bu ñu gisee ne Alquran boobu ñu war a dellu, ñi ngi jóg di jàppale njàng mi, daa ko naa ci ñu ubbi école yi, parce que nit ñi wa dañu war a jàng, waaye kaw ñu jël ay matuwaay, ci kaw ñu jël ay matuwaay, parce que kat lépp loo xam suñuy président jël nañ ko, dañ ci ànd ak ñoom, parce que Alquran moo ñu jàngaloon loolu, moo ñu jàngaloon atiu Allaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum, waaye fa in tanazaatum fi cheyin farudduhu ila Allahi wa rasuli. Waaw, dafa wax ne topp leen Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag na ngeen topp ñi nga xam ne ñoo méngoo seeni mbir. Ulul amri minkum mooy suñuy président, mooy suñuy ministre ñooñu. Waaye nag bu ñu leen toppee, suñu Borom subhaanahu wa taala nee na bu leen leen topp ci lépp, bu ngeen leen topp na fekk bi ñu yëkkatee mbir da ngeen ko jël natt ko ci li Yàlla wax, natt ko ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ngeen topp loolu. Tey nag ñun bi ñu nattee discours bi ci li Yàlla wax, natt ko ci yonent bi Alquran, dañoo xool discours bi yëpp, gisuñ ci fu ñu tuddee lu xam ne lu jëm ci daara la, tu gisuñu ko, gisuñu benn yoon ñu wax. Gis nañ ñu wax dañu ubbi jàkka yi, d'accord, mais jàkka balaa ñu ko ubbi xanaa dana am sëriñ daara ba fay dem, dana ànd ak wér-gu-yaram, dana am lu mu dundee, dana am taxawaay ba mën a jàngale, dana am taxawaay bu mën a jàngale. Parce que tey jii am na daara yu bari tëj nañ leen, ñii delloo dinañ seeni doom, delloo dinañ seeni élèves, internat yi nga xam ñoom ñoo fi des seen xel dalut. Léegi nag ñun ñi ngi doon toog di xaar suñu président mu ñëw wax ak ñun ci loolu, ana nan ban taxawaay la ñuy jëlal, mais tey dafa mel ñun dégguñu loolu, wala boog kon dañ koo tënk fu ñu xamul. Ñii ñaan nag su nekkee loolu am na, ñi ngi ñaan suñu président ànd ak respect bu ànd ak bépp respect ci ñaan bi ñu koy ñaan. Su nekkee loolu daf ko fàtte woon, mu dugalaata ñu suñu discours, mu dugalaata ñu ko si biir programme bi, mu jàppale seen daara yi, parce que ñoom ñëpp sonn nañ te si ay citoyen lañ. Te tey su dëkk bi taxaw tey, suñu mag ñu baax ñu fi nekk ñëpp, fi ñu jaaroon mooy ci daara lañ jaar, ci daara lañ jaar. Waaye nag bu nekkee tey dem nañ ba gis lii rek, dañuy sukkandikuwaat ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi dafa waxoon ne bada al islaamu gariban wa sa yaaudu gariba. Waxoon naa la ko léegi, islam dafa commencé tumuranke, kon nag dina delluwaat tumuranke. Ñun de pare na ñun pour tumuranke, waaye nag du tee ñu ñaan li nga xam ne mooy suñu devoir, ñu ñaan ko. Waaw, donte nekkul lu war a mën ñaan, mais dañ ko ñaan, parce que ku mënta fayu ma sañu yuuxu, macha Allah, sañu yuuxu. Waaw. Beneen bi mooy salaas dafa woon ci xadis ne xayrukum man taallama alquran wa allama. Nee na yéen ñëpp, yéen ñëpp laa wax, bu ngeen dajee ki gën ci yéen, ñu ne ko kan la, sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man mooy ki nga xam ne day jàngale alquran waaye di ko jàngale. Taallama alquran wa allama, ki jàng alquran ba noppi dem di ko jàngale, ki jàng alquran ba noppi dem di ko jàngale. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara yi, ñooñu salaasam nee na yéen a gën si nit ñi. Waaw, ñooñu nag tey bu nekkee dañoo jóg di déglu discours te dégguñ ci loolu, am nañ droit ñëw wax ko. Bu ñu ko waxee nag, bu ko président déggee, ñu ngi koy ñaan mu jàppale ñu si, dañ koy ñaan mu jàppale ñu si, parce que mooy suñu njiit, mooy suñu président, te nangul nañ ko, ndax qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Waaw, Yàlla nee na man maa moom nguur, nguur sama yëf la, maa ko moom sama bopp, maa ko joxoon Haaruna, maa ko joxoon Suleymaan, maa ko joxoon ki nga xam mooy Firawna, maa ko joxoon, nangu naa ko ci moom. Nee na moo ko joxoon Firawna, nangu na ko ci moom. Moo ko joxoon ki nga xam mooy Balxiis, jël na ko. Moo ko joxoon Najaasi, jël na ko. Moo ko joxoon yonent Yàlla Daawud, jël na ko. Ñoom ñëpp jox na leen ko, jël na ko. Ba ci suñu nguur yi paas yëpp moo leen ko jox. Moo ko joxoon Senghor, jël na ko. Moo ko joxoon Abdou Diouf, jël na ko. Moo ko joxoon Abdoulaye Wade, jëlaat na ko. Ba ci suñu président bi nekk fi, moom tam moo ko jox, te bés dana ñëw mu jël ko, bés dana ñëw mu jël. Kon nag Yàlla ki mu jox nguur, ñun du ñu xëccoo ak moom ci nguur googu. Waaye nag am nañu droit waxal alquran, ndax ñun alquran moom lañ fi nekkal, alquran lañ fi nekkal. Kon mbokk yi, maa ngi ñaan suñuy discours bu ñu koy defat nañ ci boole alquran, parce que Sénégal amuñ lu gën alquran, amuñ lu toll ni alquran.
Amuñ lu toll ni Alquran. Sëriñ daara bi ne si koñ bi ñàkk moyen ba tax ay taalibeem génn si mbedd mi taxawaalu ak jamono bu dansé bii nii. Ñiy def discours di wax ay matuwaay ñu jël ba matuwaay jeex, dégguñ ci benn yoon ñu tudd si ab sëriñ daara. Loolu di wax dëgg Yàlla ñun nekkul lu xam ne nii lu ñu gënal la, nekkul lu ñu gënal. Bu ñu sañoon daal dinañ ci dégg sëriñ daara yi, waaye bu ñu leen ci déggee nag ñi fexe ba loolu ñu déggee leen ci ñi mu yegg sa ñoom ba ñoom ñi mën sa jot ba mën a téye seeni doom, seeni xale, man leen a jàngal ba danse bi nekk ci mbedd mii nga xam ne mooy coronavirus bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, ñoom ñëpp ñu mën ci mucc, parce que ñoom ñëpp doomi réew mi lañ. Man mii di wax nii sëriñ daara la, sama daara tëj nañu ko, sama daara tëj nañu ko, jànguñu. Mais tey bi ñuy def discours dégguma benn yoon ñu jël benn solution boo xam ne nii day wane ne suñu daara yi ñu tëj nañ ko génne. Kon am nañ droit ñëw wax. Kon ñu ngi ñaan suñu président, bu nekkee dégg na suñu lii wala ku bokk si moom dégg ko, maa ngi koy ñaan mu jël ay matuwaay yoo xam ne dana ko dugal ci biir discours boobu, mu jéem ci jàppale ndongo daara yi, jëm leen ci boole ndax si dañu bokk. In uridu illa islah mastaatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.